Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di wax ne depuis àllarba ba léegi maa ngi déglu, di xool, di seetaan ba xam dinañ woo Moustapha Diakhaté, ndax Moustapha Diakhaté dafa wax kàddu yu garaaw yoo xamante si nii moo gën a garaaw yamu waxoon ban dugal ko ci kaso bi keroog. Ndax koo xamante si nii dangaa mën a toog joxe rendez-vous le 1er septembre ne état bii fi nekk wërta àggale mandat bii nga xamante si nii 54% de Sénégal ñoo leen ko jox, ne leen yéenanu doy ci 5 at yi ngeen jiite réew mi. Loolu bu ko am réew defee, Moustapha Diakhaté toog ci ab télé joxe rendez-vous le 1er septembre ne nguur gi wërta eggale mandat boobu nga xam ne dañ leen koo jox. Moo toogoon, moo taxoon ma toog ne xaaral ma toog seetaan ba xam dees na ko jëliwaat wala. Toog naa ba samedi nag dégguma ñu woo ko, dégguma benn convocation bu jëm ci moom. Ma jàpp ne nag am réew muy dox ci yoon wërta doxe nii, maanaam di dégg waxi nit ñi naan Moustapha Diakhaté jërut jàpp ak nan ko bàyyi muy sifri rek, loolu ay caaxaan la. Gis nga mag bu reewee da nga koy yóbbu fa ni yóbbu ñu reew ña. Te Moustapha Diakhaté man damaa jàpp ne kaso moo war a doon këram, ndax mag mu reew la. Mag mu reew nag muy jëf ay jëfiini reewande, dañ koy yóbbu fa nga xamante si nii fa la ñuy teg mag ñu reew ña. Te buñ demee ñu di ko traité ni nga xamante si nii nii la ñuy traité ñu reew ñi. Parce que li ma gëm moom mooy Moustapha Diakhaté mii, Moustapha Diakhaté mii lin ko may ci biir kaso bi moo ëpp. Man li ma gëm, fa ñu dugal wëyu ya ak bandi ya ak saay-saay sa, foofu lañ war a yóbbu Moustapha Diakhaté, ndax jikko yooyu rek la yor, jikko yooyu rek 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 la yor. Te li mu wax ni jàpp naa ne war nañ koo jàpp, parce que ñoo ngi dajaloo ñoom ci seen biir ci ay kër. Kër ki ñi dajaloo mooy xaju balkoo këram la ñuy dajaloo. Te kooku dafa taxawoon ne jàpp na ne mandat bi du àgg 2029, mu ne 2027 sax la doon wax, du fa yegg 2 ans. Te loolu ñoom message la yoo xam ne dañu koy véhiculer di daje ci seen biir. Nga gis Moustapha Diakhaté génn kaso bu yàggul, mën a génn taxawaat di am propos yoo xamante si nii da koy wax. Bukki nag bu yabee waxambaane ca doxin wala maanaam reewande gii nga xamante si nii moom la Moustapha Diakhaté yor, daanaka yéen a ko ko may. Lan ngeen ko ko maye? Moom mooy da ngeen koy jàpp yóbbu ko prison di ko teg mu mel ne ku nekk këram, te warul demee noonu. Gis nga nit bu reewee, surtout mag mu réew, mag mu réew da nga koy traité comme ni ñuy traité ñu réew ñi. Te Moustapha Diakhaté wërta am benn privilège boo xamante si nii bu duggee ci kaso bi da koy am. Man damaa jàpp ne li mu wax nii mérité na pour ñu convoquer ko pour teg ko ci yoon, ndax réew mi kon bu yàggee dootu tege ci dëgg. Bu yàggul am na benn xale bu jigéen boo xam ne jàpp nañ ko, tëj ko un an ferme ci division des fausses nouvelles. Te ñun doon jàpp ci division des fausses nouvelles ay 15 jours sursis, 2 mois sursis, 3 mois sursis rek lañ leen di def. Te ndaw si sant Cissé biñ ko jàppee un an 200 avec 200 lañ ko tëj, un mois ferme, un mois sursis, un an ferme, un an sursis. Te jàpp naa ne li Moustapha Diakhaté di wax moom moo gën a garaaw. Moustapha Diakhaté moo gën a réew, moo gën a ñàkki teggin, moo gën a xamadi. Kon Moustapha Diakhaté mii, man jàpp naa ne mérité na pour ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bii, parce que am réew wërta am ay kii liñ koy jàpp daa bari, nan ko bàyyi muy souffrir, après nan ko bàyyi muy wax lu ko neex. Am réew wërta demee noonu. Man damaa jàpp ne buñ ko doon jàpp 100 yoon di dugal ci kaso bi, damaa jàpp ne saa bu doon daa génn midi une heure mu def lu jalgati yoon, yoon da ko war a tegaat loxo. Man loolu laa gëm.
Man loolu laa gëm, bokkuma ak gis-gis ñi naan nañ ko bàyyi nangam ak nangam, parce que Mësta Baax Jaxate mérito wut moom di dund fu dut kaso. Loolu la mérité parce que xol bi moo fa jot a àgg, ndax li nga xamante si nii moo doonoon yéeneem moom la ko Yàlla fayul ci kaw président Ousmane Sonko. Ndax ku ne xam na ne moo digaloon Macky Sall ne ko da ngay dàq Sonko, su ko defee mu tal wutub dépasse. Macky Sall dàq Sonko, musiba yi dal Macky Sall yépp ci dàq Sonko gi la jóge, te loolu moom moo ko proposé woon Macky Sall. Amu ci ndam, ñàkk ndam googu mu ci ñàkk ndam moo waral xolam bi di fuur, di bon, di fët-fëti ba di ko jural lii. Moo tax ma jàpp ne bu génnee midi, midi 5 mu def infraction, dañ koo war a jàpp dugal ko ci kaso bi. Muy Mësta Baax Jaxate nii, mag mu réew, mag mu ñàkki teggin, mag mu ñàkk worma, mu xamadi. Moo tax ma jàpp ne mag la moo xamante dañ koo war a jàpp teg ko ci yoon, yóbbu ko fa ni yóbbu ñu réew ña, yóbbu ko fa ni yóbbu saay-saay sa, yóbbu ko fa ni yóbbu bandi yi. Waaw, man loolu laa gëm. Mësta Baax Jaxate li ngeen ko may dafa ëpp sëñ bi.